Pertinent kese doyul pour nga nekk Sénégal di wax nga pertinent kese doyul, il faut nga nekk ku ragal Yàlla. Pertinent kese doyul, il faut nga nekk koo xamante ni aussi da ngay mën a muñ alalu àdduna. Parce que man di man seetlu naa yenn chroniqueurs yi dinañ chronique, chronique, chronique ba nga ne ñii dañoo bëgg réew mi, mais da ngay jékki-jékki gis ñu génn foo xam ne yow doo comprendre. Léegi nag, balaa ma ciy commentaire, dama leen di may ñu déglu ko moom ak Ndiab bi tey, ñu déglu contradiction yi. Yéen rek mën ngeen ko atteel seen bopp par rapport ak dossier Farba Ngom ak Tahirou Sarr bi waa CENTIF def. Nga xam ne rapport CENTIF moo leen jàpp. Même rapport boobu moom moo inculpé Amadou Sall, doomu président. Mu validé bu Farba Ngom ak Tahirou Sarr, wax ni loolu trésor la, ñooñu lu ñu leen jiiñ ñoo ko def, accusé leen. Mais biñ ñëwee ci Amadou Sall, dañ leen ni ci nañ ci gars yi def ndànk, bu ñu lu daloon Karim Wade bu mu ñu dal. Mais bu doon dafa expliquer loolu sax, donte sax Karim, mbirum Karim Wade ak mbirum Amadou Sall, c'est deux choses qui est différent. Karim Wade CREI la woon, te CREI yi ñëpp condamné nañ ñu mu doon doxee. Départ bi ñëpp xam nañ ni woon fu mu jëm baaxul. C'était pas pour topp Karim, mais lu leer la, am na leneen luñ bëggoon, mais du topp Karim pour inculper ko. Déjà mbir mi rapport CENTIF la. Léegi man li ma jaaxal, lu tax mu valider rapport bi, maanaam sincérité wu rapport bi ci kaawu am Tahirou Sarr ak Farba Ngom, mais biñ ñëwee ci Ndiab, li mu ko laaj ci wàllu Amadou Sall, dafa commencé naan opinion bi, te moom Ndiab laaju ko waxu opinion bi, da koo laaj par rapport ak CENTIF, rapport bi mu génnee. Léegi nag xaaral ma, pôle judiciaire financière la je pense, xaaral ma wax leen. Defe naa pôle judiciaire financière la, mooy PJF, pôle judiciaire financière. Waaw, defe naa ñoom ñoo génnee rapport ci Amadou Ba. Su ma juumee, defe naa pôle judiciaire PJF. Ah, su ma juumee ngeen léegi ma may leen ñu déglu ko, ngeen am tuuti notion ci li ma bëgg a wax, après ñu analyser ko.
Public, Cheikh Ousmane, boobu dina dëggal waxi ki nga xam ne Farba Ngom bi lors de cette conférence de presse mu doon ko xamle que buñ ko laalee de gros bonnets dinañ wadd.
Je pense que bu fekkee son bi mu ngi baax, ngeen wax ma.
Dossier bi mooy la caverne de Ali Baba. Trésor kese la. Ay ramification yu dul jeex la. Daf lay war na la Farba centre de gravité wu lépp lu jubadi woon ci l'ancien régime la kese, te yeneen ramification dana am.
Finalement, est-ce que nekkul loolu moo tax à chaque fois moom dafay cautionner, mais da ngay gis ne justice?
Non, dafa cautionné wul dara nag, dafay fooy justice bi rek, xoola.
Bii mu ngi wax ci Farba quoi.
Ah oui.
Tegul xaalis ci table bi.
Lu muy teg?
Ay suuf yu moom, suuf yoo xam acquisition bi jaarut yoon.
Gars yi, tapote leen ngeen.
Ak toq xaalis.
Partagé.
Moom defu ko. Tahirou Sarr laa dégg ñu ne moom cautionné na. Waaw, moom dégg naa ko, mais Farba moom dégg naa cautionnement am defu ko, waaw.
Le fils aîné bu l'ancien président du Sénégal, ki nga xam ne moo nekk Amadou Sall, ba tey si li nga xam ne moo nekk l'enquête 125 milliards de francs CFA yi, transaction douteuse yi fu mu toll nii dafa mel ni comme selon le rapport bi nga xam ne CENTIF
Ok, CENTIF la. Déglu leen fii bu baax, fii moo ëpp solo.
Rek si keroog si parution du lundi, ñu xamal ne le fils du président Macky Sall, il est attendu le 7 mai prochain sur une transaction bu toll si 10 milliards de francs CFA. Cheikh Ousmane, loolu ñu si mën a wax par rapport ak cette transaction?
Dossier bii nag.
Oui.
Bëgg naa opinion bi def ci ndànk bu baax.
Comment ça?
Ok, foofu dañuy taxaw.
Wax naa ci.
Foofu dañuy taxaw, maanaam rapport IGF lañ ko wax, CENTIF du moins, mu wax introduire wax ci Farba Ngom ak kii validé ne loolu baax na. Ñu ñëw ci Amadou Ba, Amadou Sall, biñ ko laajee dafa ne opinion bi laay interpellé, te Ndiab bi tey laaju ko ci opinion bi, daf ko laaj par rapport ak magistrat yi nekk CENTIF, li ñu génnee, rapport bi ñu génnee jëmale ko ci Amadou Sall, doomu Macky Sall, lan nga ci xam? Moom automatiquement dafa dem ci ne ko opinion bi laay alerté. Déjà foofu rek liñ ko laaj ak li mu bëgg a tontu bokkul. Waxuñu ko waxu opinion bi, rapport bi ak waa CENTIF yi ko génnee lañ ko laaj. Ñu dem.
Gën a combattre le régime de Macky Sall, régime bu papa ya Amadou Sall bi. Loolu yaakaar naa nekkatul lu ñuy laam-laamee. Bokk naa ci ñi fëgg ci table bi gën a wax ni reddition des comptes dafa yéex. Mais nag damay bañ li daloon nguur gi fi jóge ci Karim Wade.
Ça?
Mooy vouloir coûte que coûte jàpp Amadou Sall. Ba dem.
Son bi mu ngi baax ah, gars yi.
Boo xam ne boo lambee doo daj.
CENTIF moo wax de.
Déglu li ma lay wax. Qu'est-ce qu'on reproche à Amadou Sall? Loolu laay laaj.
Transaction 10 milliards de francs CFA.
Ok, léegi lan ngay dégg yow sur le débat de l'opinion? Amadou, fan la jëlee suuf bi? Du dëgg. Moytu dugg ci fan la jëlee suuf bi. Boo lambee doo daj. Fan la suuf, déglu li ma lay wax, dafa am solo. Fan la suuf bi jógee?
Moom lu ñu teg sur la table, ay ñoñam lu ñu teg sur la table.
Moom lan la léegi?
Léegi parce que ñoom fu mu toll nii
Man dossier bi, xoolal, man dossier bi dama nekk di ci gëstu.
Waaw, d'accord. Léegi selon entourage am, ñi nga xam ne waaw l'Observateur jot nañu wax ak ñoom, ñoom ñu ngi xam ne bile terrain moom mu ngi ko amee si papaam Macky Sall.
Léegi xam nga, léegi déglu bu baax li ma la wax.
Allez-y, Cheikh Ousmane.
Xam nga, Sénégalais yu bëri dañ jàpp ni terrain bi, Amadou Sall bi papam nekkee président la papam dem dagg ci suñuy suuf jox ko, lu ko demal nga jaay ko. Lu dégg, ñun ñëpp ñuy déglu l'opinion, du xam nga loolu lañ jàpp. Ah, demal approfondir say gëstu, terrain bi kañ, fan mooy origine am bi. Damaa bëgg nit ñi gëstu lan mooy origine u terrain. Amadou, bu ñu koy jàpp, nañ ko jàpp ci dossier bu dëgër. Déglu bu baax li ma lay wax.
Ok gars yi, foofu dañ fay taxaw. Dégg ngeen ko, maanaam rapport scientifique bi la mu wax, moom mu ngi ñëw di alerter opinion bi, waaye ma ngay wax ne Amadou buñ koy jàpp nañ ko jàpp ci lu dëgër, te moom nee na dossier bi mu ngi ciy gëstu. Léegi kan moo ko wax li magistrat yi yor nekkul lu dëgër? Ak ban rapport la Amadou, rapport interpellé bi ñu ko interpellé, ban rapport la am ak bu Karim Wade? Déjà c'est deux choses qui est différent. Loolu manipulation bi njëkk mu ngi noonu, parce que avec Karim Wade c'était CREI, te CREI bi muy départ ba ci Ousmane Sonko mi dénoncé woon na ni CREI di demee, parce que dafay salfaañe àq ak yelleefu waa ji. Déjà dañ lay wax yaa moom li, yaa moom li, demal nga prouver noo def ba moom ko. Yoon amul benn juridiction buy doxee noonu. Kon CREI c'était pas sérieux. Lii nag rapport la boo xamante ni rapport bi waa CENTIF ñoom ñoo jàppalu, ñoo génnee rapport bi jàpp Farba Ngom ak Tahirou Sarr. Waa CENTIF ñoom ñoo génne waat rapport bii nii tey bi war a bi ñu tax ñu interpellé Amadou Sall. Kon ban lan moo tax mu ne buñ koy jàpp nañ ko jàpp ci lu sérieux, ba pare mu ne dossier bi mu ngi ciy gëstu, amagu ci lu dëgër? Ñu dem.
Karim Wade fii la ñu xëy taal caméra yi, ku ne wax 2000 milliards contre nangam. Kon fu ñu mujjee? Ah, créé wuñ politiquement Karim Wade. Fu ñu mujjee? Ñëpp taxaw na Karim lii fayonte la woon, te pourtant bu ñu xooloon gestion bu amaana ñu jàpp ko, mais gis nga dañ ko fi baax.
Déjà waxu fayontoo foofu tamit manipulation mu ngi foofu. Déjà da lay leer ne bu fekkoon ni nguur gi dañ doon fayantoo, Macky Sall du fi génn mook Amadou Sall. Déjà rek comparaison bi mu def Karim Wade ak Amadou Sall ci contexte bi, ça n'a rien à voir. Déjà loolu manipulation la bu mu assumé wul, day manipuler te assumé wu ko. Ñu dem, ñun nag complexé wuñu kenn.
Fii Lamine da daan wax ne bàyyi ku def moo gën jàpp ku deful dara. Bu ko état bi di jàpp, na ko jàpp ci dossier bu dëgër.
D'accord, mais man.
Déglu li ma lay wax de, waxuma buñ ko jàpp de.
D'accord, mais man damay sukkandiku rek si l'enquête bi nga xam ne CENTIF.
Déglu leen, ok, merci beaucoup Ndiap. Déglu leen relance bi ko Ndiap di relance. Ndiap nee na ko man damay sukkandiku ci rapport bi CENTIF wax, waxuma waxu opinion bi, waxuma waxu wax sa xalaat. Rapport bi CENTIF génnee, ñun ci loolu la ñuy wax. Déglu leen, il s'énerve.
Ak enquête bi nga xam ne daf leen yóbbu ba si ndaw si ñuy ooyee Ndeye Seynabou Ndiaye mi nga xam ne moom leen joxoon procuration bu Amadou Sall pour gérer le compte. Mu mel ni comme loolu moo tax nit ñi fu mu toll nii ñu jàpp ne kii di Amadou Sall moo nekk bénéficiaire boobu le compte, pour ne pas dire moo nekk si ginnaaw ki nga xam ne moo nekk Ndeye Seynabou Ndiaye. Déjà transaction de 10 milliards de francs CFA yi nga xam ne transité na si compte société Woodrose Investment Ltd, logé à la banque LCA et géré par la dame Ndeye Seynabou Ndiaye, visé aussi dans le réquisitoire introduit du parquet. Ba tey CENTIF may wax.
Voilà.
CENTIF mooy wax.
Damaa bëgg nit ñi reste ci CENTIF boobu.
Voilà, ba tey.
Non, yow kay yaar léegi. Ok, Ndiap daf ko am. Ndiap nee na ko CENTIF mooy wax.
Mu ne damaa bëgg gars yi ñu resté ci CENTIF li muy wax, mais moom moo génn li CENTIF di wax, di wax waxu Karim Wade, di wax waxu nañ ko jàpp ci lu dëgër, naan opinion bi nañu bañ a. Mais CENTIF, rapport CENTIF, Cheikh Ousmane Touré moom lañ nekk di la poser question. Yow yaa génn rapport bi dem di wax ay waxu opinion beeg ay nit ñi bu ñu bëgg a fayantoo. Loolu kenn waxu ko, kenn tuddul loolu. Ñu dem.
Dafa mel ni.
Maa lay déglu.
Est-ce que déglu? Non, da ngay bàyyi sa téléphone bi.
Il s'énerve.
Xam nga CENTIF dafa la wax transaction. Le débat nekkatul ci transaction. Non, jàpp da ngay bàyyi sa téléphone nga déglu ma li may wax dafa am noonu.
Moo ngi mer.
Il faut m'écouter d'abord, après nga liiraat. Non, déglu, non, déglu, non, pour booy relance. Parce que da nga ma relance ñaari yoon ci même chose. CENTIF.
Léegi gars yi, vidéo bi sax ëpp na loolu. Xam naa ku ko soxla na nga dem seetaan ko ci télé bu baax bi, mooy seen bii nii. Léegi pour wax leen ni Cheikh Ousmane, man dama koy déglu. Vidéo bi ëpp na lii, dafa mujj énervé sax ba ne nañ ba njàpp laaj ko, mu ne ko loolu dootuma ci wax. Maanaam defar na fa mbaxana mi, réglé na chaise bi, jug na, maanaam nekk mal à l'aise. Loo ñàkk-ñàkk xam-xam, boo xoolee gars mi nga xam ne il n'est pas à l'aise ci li muy wax. Léegi nag foofu laay alerter attention sénégalais yi, mooy ñun dañuy déglu nit di déglu nit. Ñun ñëpp, ñun waxkat yëpp dañuy am problème boobu ba ñu foog ne ñun lu nekk mën nañ koo dugal ci bopp nit ñi, dem ba foog ne on est plus intelligent que ak ñi ñuy déglu. Parce que man mënuma comprendre Amadou Sall, rapport moo ko épinglé, ñu laaj la ci rapport bi, nga bàyyi fa rapport bi naan nañ opinion bi moytu di wax waxu terrain week ay. Yow yaa dem ci waxu mbedd mi, mais njaab lim la laaj mooy waxu rapport CENTIF bi ñu épinglé ak transaction bi nga xam ne ndaw si def na ko, ñu jàpp ni Amadou Sall moo nekk ci ginnaaw. Kon yow loolu ñu la laaj, yow ci nga war a yem. Léegi nag soo waxee sa opinion ba tey, ba waxee sa xalaat ba tey ci rapport bi ak li yoon wax, yow bu la neexee nag après ci divers bi nga wax say xalaat. Mais ñu génnee rapport teg, nga naan buñ koy jàpp nañ ko jàpp ci lu dëgër. Mais man waxuma rapport bi, ni nit ñi di wax ci mbedd mi laay wax. Mais nit ñi jàppe wuñu, ñiy wax ci mbedd mi jàppe wuñu Cheikh Ousmane Touré. Foofu la contradiction bi nekk. Ñi nekk ci plateau yi di wax, ñooñu nekkul ñooy jàppee, magistrat yi yor rapport bi ñooy jàppee. Kon te ñoo ca ci rapport boobu la njàpp bi tey la woo, la njàpp bi tey poser question. Mais dafay bañ a wax ci loolu ba njàpp sax dafay mujj xuloo ak njàpp, naan ko da ngay bàyyi sa téléphone bi, sooy wax ak man da nga may déglu, xam nga, bàyyi sa téléphone. Njàpp na ko je travaille avec mon téléphone, téléphone bi ci laay liggéeyee. Kon man question yi ma lay poser rek nga ton. Te moom leeralul pour njàpp, dafa war a leeral pour ñi koy seetaan. Même bu ko njàpp déggul, moom na fexe rek ñi koy seetaan ñu dégg li mu bëgg a wax. Mais malheureusement Cheikh Ousmane Touré démb man xàmmeewuma la. Te bu fekkee ni da ngeen di wax dëgg, wax dëgg, wax dëgg ba benn instant ñu laal seen nit wala koo xam ne da ngeen a séq wala whatever nu mu mënti demee, ngeen bëgg ko blanchir, loolu duñu ko nangu te duñ ko d'accord. Amadou Sall, ku ne xam na ni maanaam lépp luñ ko jiiñ moom la. Man mii di en personne rek, su ma bëggoon Amadou Sall ger ma man en tant que nervi. Il faut que ñu arrêter. C'est que man li ma gën a metti mooy essayer de manipuler te ñemewu ko, di wax waxu ay Karim Wade, di wax waxu buñ ko jàpp, buñ ko bëgg a jàpp ba maanaam foofu la manipulation bi nekk quoi. Mooy bu mel ni que gars yi dañoo am envie bëgg a jàpp mag, te moom xam na loolu. Bu doon fayantoo moo fi am heure bi, kenn waxatu ko. Moom sax waxal na boppam ne da doon yàgg na kaas justice bi lu tax mu yéex. Kon kay xam nga ni déjà waxu fayantoo waroo ko fa indi. Kon boo indee waxu Karim Wade comparé ko ak Amadou Sall ci li xam ni ça n'a rien à voir, yaa ngi manipuler Cheikh Ousmane. Te man li ma gën a jaaxal mooy dañ laa laaj ci rapport, nga naan opinion bi li ñuy wax waxu terrain la ñuy wax ak nañ def attention, loolu mënuñ ko ci tëj. Opinion bi nekkul ñoom ñooy tëj. Encore une fois, dañ laa indi rapport li nga xam ne moo épinglé Farba Ngom ak Tahirou Sarr, nga validé, nga ni ñooñu lu ñu leen jiiñ ñoo ko def, rapport bi dafa fiable. Nga ni loolu gisaguñ dara sax, dossier Farba Ngom bi trésor la. Mais même CENTIF boobu noonu moo def rapport ci Amadou Sall. Léegi ñu laaj la ci CENTIF, ragal ngaa wax ci rapport bi, nga naan opinion bi li ñuy wax ci mbedd mi. Mais kenn laaju la ci loolu. Moo njàpp dañu mujj di xuloo parce que njàpp laaju ko ci opinion bi, daf koo laaj ci rapport CENTIF bi. Ni mu ci tontoo ci Farba Ngom clairement, nanguwu cee tontu clairement ci ak aaw Amadou Sall, lu dul sax di jéem a blanchir Amadou Sall, naan buñ ko tëj, buñ ko bëggee tëj nañ ko tëj ci lu dëgër. Kan mooy tëj? Opinion bi tëjul. Kon Manipulation am na foofu. Man de, wax dëgg Yàlla, Cheikh Ousmane Touré démb moom, ah, man de nangu naa sax nga layal Amadou Sall, nga wax lu leer, mais déjà moom li mu wax dafa ne dossier bi mu ngi ciy gëstu, amagu ci lu ko leer. Waaye yow yaa ngi ciy gëstu, amagoo ci lu leer, nga ni damay ragal ñu jàpp ko, bëgg koo jàpp ba jàpp ko ci dossier bu dëgërul. Déjà loolu, yow yaa ngi ciy gëstu, amagoo ci lu leer, ay magistrat génnee nañ rapport, xam nga, nga ni yow yaa ngi ciy gëstu, amoo ci lu leer, waaye nañ ko bañ a jàpp, buñ ko parax paraxeek ay buñ ko bëggee jàpp nañ ko jàpp ci lu dëgër. Kon que yow am nga ci lu leer, lu leer, parce que yaa ngi def ay supposition, yaa ngi def ay conditionnel. Donc jéem a lëndëmal xelu askan bi la, xawma lu mu ci jublu. Waaye démb pour mu layal loolu rek, il a été énervé, am tempérament boo xam ne man yàgg naa ko seetaan, ndax jàpp naa ne am na xam-xam, jàpp naa ni xam nga ku pertinent la, yàgg naa ko seetaan, mais musuma ko gis démb ci tempérament bu mu am, Cheikh Ousmane Touré. Kon yàgg naa ko gis nag muy wax ci AES loo xam ne du dëgg, di wax ci Ibrahim Traoré bi loo xam ne du dëgg. Xaw ma nag loolu lu ko motiver, mais loolu sax garaawul. Mais nag ci biir réew mi moom ak kulunaa yi moom, li ñu fi def moom, Amadou Sall nekkoon ci réew mi di ànd ak ay ñoom dof nday, di ànd ak ñoom Zarko, di leen ger. Man mii su ma nekkoon défaillant mu ger ma, dem ci kër mbër yi di ger nit ñi, di leen jox xaalis pour ñu rey sénégalais yi. Kooku amul doomu aadama may accepté mu toog ci plateau naan du koy jéem a jàppal ngànt. Amadou Sall, même buñ ko tooñoon sax, jàpp ko sax, dañ koo fay borom. Kon amul nit taxaw naan ay nañ ko bañ a topp ci lu dëgg rek, luñ ko topp ci Amadou Sall, liñ ko mën a toppee moo bari. Kon c'est pas honnête nga ni yow bëgg nga Sénégal, nga ni li fi gars yi def nitu Macky Sall yi metti na la, nga toog rapport génn interpellé doomu président, ñëpp xam ni ci gabegie bi mu nekkoon. Man am na sama fo non, dama xam Amadou Sall bu baax. Su ma nangu woon nekk jaam mu jënd ma ak man ak samay moroom, parce que amoon na ay jamono ay maletam la yor di jox ay nit. Pour lan? Pour ñu àndandoo maate sénégalais yi. Kon encore une fois, nañu def très attention suñu toogee di wax ci penc mi. Ñu bu fekkee ni dañoo bëgg changer Sénégal, ñu xam ne dañoo bëgg a changer Sénégal, ñu bañ a def benn état d'âme. Ñu nit patriotes yi, ñu bañ a def suñu bopp yi suuf su nangu ba képp koo xam ne yaa ngi wax ci projet bi lu nice, di défendre, mel ni ko ànd ak ñun, ba benn jour nga génn gaam, nañ la xëccaat ci rang yi. Waaw, parce que démb moom jàpp naa ni Cheikh Ousmane moom li mu doon wax tegu ko fenn. Dama koo déglu émission bi du début à la fin, mais amul lenn lu mu argumenté loo xam ne tey convaincre na ma. Ba pare nag di énervé, di mer, ba pare di acharné wu sax ci kaw journaliste bi. Kon côté boobu loolu laa am lu ma ciy wax. Ma am tuuti lu may wax nag ci ndoxum Touba bi. Dégg naa gars yi ñu ne dafa am ñu nekk Touba ñoo xam ne dañoo yor lobby ndox mi, lobby ndox mi. Léegi ñoom ñooy dem di tëj forage yi, di tëj forage yi pour gars yi bañ a naan ndox. Léegi nga xool, maanaam nga xool Sénégal, maanaam damay xool Sénégal naafiq bu fa nekk. Te man leer na ma ni ñi dëkk biir Touba xam nañ ñiy def loolu. Leer na ma ni bari na ñu nekk ci télé yi di wax, xam nañ ñi yor ndox mi biir Touba, mais ñemewuñ koo wax. Léegi nag, qu'est-ce qu'ils vont dire? Waa sëñ Muntaxa, coono gi muy daj ci ndox mi, coono gi muy daj, hypocrisie sénégalais laa leen wax, coono gi muy daj ci Touba pour mu am ndox, li muy daj, ay nit ne ñoom ay murid lañ, ñooñu ay xaj lañ, di yàq ndox mi di kii. Waaye gars yi nii état moo war a jóg, lii état moo ci war a jëre état. Man population Touba dama am fierté bu mag bu ma am ci ñoom, parce que wane nañ ni dañoo bëgg seen dëkk, wane nañ ni maanaam ay gor lañ, parce que ñi gën a souffrir ci projet bi Touba lañ dëkk. Façon noot bu nekk noot nañ leen ko, façon toroxal bu nekk toroxal nañ leen ko pour ñu xool feneen fu dul Ousmane Sonko. Yéen a ngi fàttaliku demoon nañ ba ay Baye Fall jóg di wër biir Touba, fu ñu sampoon photo Ousmane Sonko ñu sempi ko, ak Guy Marius Sagna naan fii ku fi samp ñii ñu waaw di saaga ne dañ cee am ndigal. Dem na ba biir Touba nit ñemewu faa takk barasel Sonko. Touba dem na ba maire ba fa nekk, maanaam Macky Sall, élection maire, benn liste mooy nekk ci mbañ gàcce bi, muy liste APR. Da nga koy mën a votel, boo ko mënul nga dem toog wala nga dem votel këyit bu weex. Abdou Lahad Ka moomu noonu tey 75% këyit gu weex la gars yi votel, moom këyit gu weex moo ko gagné. Amul démocratie.
Loolu yaakaar naa ni nguur gu bees gi dinañ ci jël seen matukaay. Man maa ngi leen di xaar élection locale bu amaatee, ci laay xam man dama fan laay taxawee ci sunu nouveau dirigeant yi, ndax dinañ jox population Touba seen gëdd bu ñu am ne ci biir Sénégal lañ dëkk. Léegi nag ñi naan état dafa war a jël seen responsabilité, man ñooñu laa àndal. Waaye nag yow mi koy wax, da ngaa war a bàyyi état mu gérer lépp comme ni mu gérer Sénégal, wala nga bàyyi tamit sëriñ bi mu gérer lépp. Parce que dafa am lu fi xew barki démb, ñu jàpp ay nit di leen dóor, ñu jug di alerter di wax ni du nii lañ koy fajee. Ba Cheikh Thioro wax na ko ne réew civil du mën a gérer moroomu civilam. Ñu ne sëriñ bi la mu bëgg mooy am. Waaye ña jógoon ne sëriñ bi la mu bëgg mooy am, ba jàpp nit ñi di leen dóor, di leen toroxal, di fekk nit ñi seen biir kër yi di leen dóor parce que dañoo sol zip, ñooñu nañ jóg dem duma ñi tëj kii, ñi tëj van yi, wala ñooñu dañoo am ay sant yu mag. Man je sais pas lan moo xew, ban hypocrisie moo am Sénégal. Ñii li ñu def moo gën a garaaw fuuf nga romb sol zip wala nga watu dabalaa. Te dóor nañ fa ay nit ay jaasi ndax dañoo watu dabalaa. Watee nañ fa nit paaka ndax dafa watu dabalaa. Ñu ne loolu lan la? Ñu ne sëñ bi mooy bañ dabalaa, te li sëñ bi bëgg mooy am. Ñu ne état bi na jug jël responsabilité, ñu ne état mënu ci loolu dara, li sëñ bi bëgg mooy am. Waa léegi sëñ bi bëgg na Touba gépp di naan, parce que yéen a ko wax, loolu mooy yittey sëñ bi. Lu ne daj na ko pour ndoxum Touba mi, ba Jomaay nga ko ciy jàppale. Waa léegi ñooñu jugoon ne sëñ bi li mu bëgg mooy am, sëñ bi daa bëgg gaa yi naan, jug leen ngeen dem duma ñi tëj van yi, parce que ak réewande képp la. Lii moo gën a garaaw def sipp romb wala watu dabala. Kon dalay wan ni naafiq moo bari Sénégal. Waaye ñiy tëj, ñi yor ndox, xam nañ nee nañ benn forage moo fay daw, mooy bi am ndox mu neex bi. Ñooñu ñoo yor lobby ndox mi, ñoo bëgg seen ndox di jar. Léegi ñoo bëgg gàllankoor état bi, moo tax ñuy tëj vannes yi. Kon ñi yor lobby ndox mi, waa Touba xam nañ leen, te ñi ma gis ñu def TikTok ñëpp dëkk Touba wax nañ ni ñi koy def xam nañ leen bu baax. Waa léegi sëñ bi askan wi naan la bëgg, comme ni mu bëggee woon askan wi yiw, ngeen di dóor nit ñi pour askan wi yiw. Sëñ bi askan wi naan la bëgg, am ñuy tëj vannes yi, ngeen xam leen, du ngeen dem duma leen. Waaye dañ ne état bi na ci jël responsabilité am, ñi dañ leen a war a tëj, dañ leen a war a persécuter, dañ leen a war a fii. Léegi te état bi bi Cheikh Thioro taxawee assemblée di woo état bi pour mu jël responsabilité am ca fitna gee am Touba ci civil ak moroomu civil am, dañoo dal ci kawam ne ko loolu état nekku ci. Léegi tey tantôt tey ñu ne état na jóg biir Touba laa lay wax, contradiction yi fa am. Moo tax il faut nga am nguur gu sérieux, nguur gu bañul ku ko critiquer, nguur gu gëm Yàlla, dëggu, mën a régler Touba définitivement. Parce que y a trop d'injustice et de non-dit à Touba. Y a trop d'injustice et de manipulation. Injustice dëgg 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 mooy am biir Touba, te kenn du ko nangoo dénoncer. Léegi nag ña doon wax ni état yoonam nekku ci, parce que dama leen bëgg a wax contradiction yi chaque tantôt ñu ne Touba état yoonam nekk fa, titre foncier jàmbur la, la fa sëñ bi bëgg mooy am. Tantôt ñu ne état moo war a jug responsabilité, moo war a jël responsabilité biir Touba. Léegi ñaar yooyu laa bëgg, nan lañ ko war a tàqalee? Quand ça t'arrange nga ne yoonu état nekku si, Touba dëkku boppam la, sëñ bi lu mu bëgg moo fay am. Tantôt ñu ne non, état na jug rek la lii. Bu Touba nekkee ci jàmm, ñu ne non, Touba dëkk sëñ bi la, fii lépp a ngi ci jàmm. Bu taawee, ñu ne état moo deful lu mu war a def. Mais bu neexee moom ne ci jàmm, xéewalu sëriñ bi la, sëriñ bi la moom, lépp nice. Mais bu taawee ndox mi tëw a dem, ñu ne ana état bi. Kon déjà état bi moo war a dimbali waa population Touba, mu jël responsabilité am, mu xam ni Touba ci biir Sénégal la bokk, te waa Touba maanaam dañoo jouer seen rôle ci révolution bi ba mu mët sëkk. Ko dañoo mérito ñu respecté leen, dañoo mérito ñu bàyyi leen seen ndox ñu naan ko ndox mu neex. Képp ku leen ko nar a xañ, état dafa war a jug jël responsabilité am. Waaye yow mii di ko wax nag, bu subaa bu leneen amee, na nga bàyyi état bi tamit jël responsabilité biir Touba. Waaye bul ko woo tey parce que daf la arrangé, parce que lottu nga ci régler ñee, parce que ñeme woo leen, parce que ñii salfaañe ndoxu Touba mi ay sant yu mag la ñu am.
Man leer na ma ne buñ doon yoroon santoon ay Njaay ak ay Konaté ak ay Jaxumpa, duma nañ fa la leen di fekk, dañ leen di dóor, duñ ko ñeme sax, dinañ leen dóor bañ leen toggal xewar. Mais bi ma gisee ñu ciy woo état rek laa xam ne ay gros bonnet la, ñu ñemewut a laal la, parce que tëj ay vanne di wër di tëj dëkk bi pour nit ñi bañ a naan, kooku criminel la. Moo nee naa leen kooku moo gën a jar a jubbanti ak ku watu dabala. Léegi imagine nga mën a kar ku watu dabala, dóor ko bañ koy yóbbu hôpital. Kuy tëj ay vanne nga ni non, état na jug, te bañ na leen kii watu dabala, bàyyil état lijjanti ko, da nga ne non, bu mu ko lijjanti, sëñ bi moo bëgg, lu mu bëgg mooy am. Mais pourtant sëñ bi li mu bëgg mooy gars yi naan, li mu bëgg mooy forage yi xelli. Lu tax jugoo leen ne waat sëñ bi li mu bëgg mooy am, dem duma ji ñuy tëj bu forage yi, rëbb leen ba gis leen, duma leen? Kon je pense que il faut qu'on soit sérieux enfin, il faut qu'on soit sérieux. Man nag dëgg laay wax, dëgg laay wax, xooluma lu neex nit, xooluma lu bëgg nit, lu di bëgg a dégg. Dama ne Touba ci biir set, donte titre foncier Cheikh Ahmadou Bamba la, loolu lañ wax, waaye Touba ci biir Sénégal la bokk. Mu ngi mel ni man ma am sama kër, sama papa am na titre foncier APIX, mais est-ce que tax na sama biir kër papa, sama papa ne man comme damaa am titre foncier ci APIX bi, man du ma sàmmonteeg luwaay réew mi? Déjà sax luwaay quartier bi sax du ma sàmmonteeg moom. Déjà yow Sénégal dëkk la, Touba nekk dëkk ci biir Sénégal. Maanaam man ok, ma jël exemple kër. Yow da ngaa am kër titre foncier ci biir Sénégal, mais yow da ngay sàmmonteeg loi yi Sénégal parce que sénégalais nga. Exemple laa leen di jox. École privée, école chrétien yii dañoo yor exemple bu terre à terre ba fi Ousmane Sonko waxee waxu voile yi, ngeen gis yaay jug di tontu. Dañoo yor seen titre foncier, am ko ci biir Sénégal, def fa seen école. Waaye bi ñu bëggee ne ñii duñu muuru, état bi dafa ne leen: hey, ci réew ngeen nekk, donte école bi yéen a ko moom, waaye moomoo leen réew mi, da ngeen di sàmmonteeg loi yi réew mi di doxee. Léegi nag ma am sama kër ci biir Sénégal, ma ne comme kër gi titre foncier la, maa ko moom fii ba fële, maa ko moom, man lu ma neex laay def ci biir kër gi. Sama doom bu ma tooñee sax, bu ma neexee rey ko, parce que maa moom titre foncier bi. Am titre foncier ak ay loi, c'est deux choses qui est différent. Léegi Touba dañuy maanaam dañuy jaawale loolu, mooy damaa am titre foncier bi, Ahmadul Khadim moo ko moom, loolu lu leer la. Waaye titre foncier bi ci biir réew bu ñuy wax Sénégal ci la nekk, république bu ñuy wax Sénégal ci la nekk. Moo tax temps yee ngeen doon dégg ñu naan Touba dafa bëgg a am titre, dafa bëgg a nekk ville spéciale, dafa bëgg a am loolu. Bu ko amoon day am état boppam, day mel ni Monaco ca France. Bu boobaa day détaché wu ci Sénégal, am état wu boppam, am gouvernement. Bu boobaa duñ natt impôt, bu boobaa kenn du leen nattal impôt, bu boobaa République du Sénégal du def foofu tali, inondation du am, ñu ne nañ woo Diomaye Faye wala Macky Sall. Bu boobaa mais munoo ne ci réew ma contribuable sénégalais yi ñu la ciy defal tali. Ila Touba baa ngi nii, ci contribuable sénégalais lañ ko defee, ñu ngi koy fay ba tey. Nga am ay infrastructure ñu koy, boo amee màggal ñu yëkkati contribuable sénégalais bi jox la ci, soo amee manifestation ñu yëkkati ci contribuable sénégalais bi jox la ci, soo soxlaa tali ñu jël ci contribuable sénégalais yi defal la tali. Ba pare buñ ne lee sàmmonteel ak roi ak réew mi, nga ni non, man sama këru bopp laa yor. Te pourtant li may wax nii, les sénégalais ñoo ma ko gën a xam, mais ñeme wuñ ko wax parce que dañuy wax, dañuy bañ ñu diaboliser leen, dañuy bañ ñu wax leen da ngeen di xeex sëriñ yi, da ngeen di xeex Touba. Léegi kañ la ñuy dimbali askan woowu? Kañ? Xawma nag yéen a ngi dégg li may wax, xawma man mënoo leen comprendre leen lu may wax, te li may wax lu leer la, lu clair la, du ay mathématique, du ay philo fi kii nu mu tudd philosophie. Kon état bi moo war a jël responsabilité am, mu jàpp ni Touba réew la boo xam ne 98% ci population bi dañoo sonn ci révolution bi ba tax mu mën a am. Ngeen xool élection tout présidentielle yi rek, résultat bi fa Sonko ak Diomaye am. Kon nañu dindi askan wi ci loxoy lobby yi nekk biir Touba. Touba y a trop de lobby au nom de Serigne, au nom de nangam, ñu ngay noot askan wi. Parce que réew mu normal, est-ce que nit bu normal dina nekk ci réew ñuy wër di tëj ay robinet pour askan wi bañ a naan ndox?
Dañ ne réew moomu réewum diine la. Xam nga ni yéen maanaam xamoo leen sax kuy Cheikhul Khadim, te ñooñu tey ngay wax dëgg ñu jug ne yow da ngay xeex Cheikhul Khadim. Ñii kay ñooy xeex Cheikhul Khadim. Bu amee ñuy xeex Cheikh Serigne Touba Khadim Rasoul, ñii ñooy xeex Serigne Touba, parce que Serigne Touba dafa ñaanoon boromam ay xéewal ak ay teraanga di ball biir Touba. Nga ni xéewal yooyu du fi ballee. Nga ne mu Touba mu ne dafa war a nekk réew mu maanaam daq laqatukukaay baadoolo bi wala ku tiit ku jaxle sax Touba nga war a laqatoo ndax ay xéewalam. Ay nit nekk fa ne non, ñaanu sëriñ boobu du antu. Kon kay ñoo bañ sëñ bi, du man mii wala keneen ku naan nañu fexe réew ma la fa sëriñ bi bëgg ñu matal ko, te loolu état moo ko mën. Touba li fa Sëriñ Touba bëgg pour mu am, état moo ko mën, du góor du jigéen. La preuve, autoroute bii nii état moo ko mën a def. Bu du woon loolu ba tey gaa yaa ngi tañ-tañ loo di màggali ji. Mais li may bañ mooy quand il s'agit de jouir, nga ni état na ñëw, dañ maa war a jox, dañaa war a jox Touba, Touba dafa war a am. Mais quand il s'agit de redresser ay dëgg yu loi réew mi war a doxee, nga ni non, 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 man lu ma neex laay def parce que sama titre foncier la. Mais c'est injuste. Moo waral Touba am pëccëxoo, moo waral Touba lu waay neex def, moo waral Touba boo santee sant bu la neex, lu la neex def. Léegi ña fa nekk di ay askan dëkk Sénégal, di ay Sénégalais, di souffrir ci loolu nga xam ne benn aada la bu ñu fa teg, loo xam ne ça n'a rien à voir ak li sëñ bi doon woote, ça n'a rien à voir ak diine, ça n'a rien à voir ak loi. Léegi Sénégalais yi xam nañu lii may wax. Pourquoi duñ ko wax ñu ngir dëgg te Yàlla tax, ngir dimbali askanu Touba? Parce que li ñuy dund metti na. État am responsabilité jox la ndox, defaral la ay forage, ay nit ñëw ne la non, doo fi naanee parce que damaa am damaa contre état bi, wala boog damaa bëgg sama business man di dox, te bu ndox mi dox, bu ndox mi ba jaabaa jonge, man sama business day yàqu, wala boog état bi day am ndam. Au nom de quoi loolu état bi di ko seetaan? Kon man Yàlla moo tax may wax li may wax, séentuma ci ku ma bégal, mais li may wax na doon dëgg, te li may wax yéen a ma gën a xam ni dëgg la. Kon kenn werantewul ni Touba titre foncier Serigne Touba la, donte nag musuñu maa waxuñu maa wax superficie bi ñaata la, te damay dégg sax ñu naan Touba day màgg. Man nag sama kër papa titre foncier la, mais màggul, dañ ne ma 150 mètres carrés la, fii la commencé, fii la yem. Mais yooyu yëpp ay yeneen débat la quoi. Mais pour mu leer rek que ni titre foncier dafay am superficie. Bu dee këyit la, këyit ga lañ ca bind ci superficie ba fa la dëkk ba war a yem, ñu tëj ko ne fii la yem, fii la commencé, fii la yem. Mais fii ñun ñi ñëpp amul koo ciy laaj Touba fu mu commencé, dañ naan la day màgg. Man nag superficie buy màgg xaw ma. Sénégal 196 000 kilomètres carrés et que loolu la ñu waxoon, moom lañ ñu jàngaloon, 180 et quelques mille kilomètres carrés. Réew sax dafay am superficie bu exact, ñu ne lii la, fii ba jant bi di fay, superficie bi loolu la. Kon nangu nañu ni titre foncier la, waaye titre foncier bi dafa nekk ci réew mu tudd Sénégal. Fekk mu ngi nekk ci réew mi tudd Sénégal, dafa war a sàmmonteeg ni réew ni loi réew mi, comme ni ko Thiès amee, comme ni ko Diourbel defee, comme ni ko Dakar amee. Loi yuy daw Dakar moo war a daw biir Touba. République bi, bépp loi bu mu tere Dakar da koy tere Touba. Lu mu lu waa lu ok, lu population Dakar sañ, population Touba da ko war a sañ. Dama leen jox exemple bu terre à terre. Man maa moom sama kër, maay papaay kër gi, maa moom suma kër, muy titre foncier, ma moom ko sama biir kër, mais sañu ma faa dogal samay dogalu bopp. Fekk kër gi mu ngi ci biir réew, dogalu réew ma laay doxee. Léegi nag mën naa ne ah, sama réew, man de jullit laa, jullit laa, sama kër gi kenn du fi def bopp neen. Sañ naa ko parce que sama kër la. Léegi ne état, damaa bëgg nga fexeel ma man sama bëgg-bëgg bi nga matalal ma ko. Loolu yëpp da nga ciy am, maanaam da nga ciy am collaboration ak état. Mais du ah, maa moom suma kër de, waaye ku fi def bopp neen dama lay duma. Bu ñu demee xool république bi lan la prévoir ci loolu, da ngaa jàdd yoon. Dam ku fi def bopp neen, état daf ma lay dumaal. Bu état terewul bopp neen ci république bi, man jullit laa, sama kër man maa ko moom, sama titre. Foofu la différence boobu la Touba amee. Bu dee différence am na tu, foofu la amee différence ak yeneen dëkk yi.
Mooy man sañuma man ma nekk biir Dakar, parce que Dakar moomuma ko, ma ne ma Dakar kenn du fi def bopp neen, parce que moomu ma Dakar. Donte nag lébu yi ñu ngi naan ñoo moom Dakar, xaw ma nag nuñ ko moomee, mais moomu ma Dakar. Mais contrairement ku dëkk Touba, sant Mbàkke, nekk fa xalif, bu ko neexee mu ne man maay xalifu Serigne Touba, Serigne Touba suma maam la, titre foncier bi moom moo ko moom. Dëkk bi li mu fi bëggoon mooy bu fi kenn sol sol gu yiwul, ku fi sol sol gu yiwul da ngay génn dëkk bi. Daf ci am droit. Léegi nag loolu mooy différence bi. Mais nag ça ne veut pas dire que nag dafay nekk état ci biir état. Moo waral élection am, ñu ne Sénégal réew yëpp, dëkk bu nekk dañu war a yóbbu ay liste candidat yëpp, ku nekk choisir ki nga bëgg a fal. Ñu ne non non, dëkk bi dëkk diw la, kooku liste bi mu bëgg moo fi am. Loolu du dëgg, du yoon, parce que instant yi xàjjale nga askan wi, maanaam jox nga ku dëkk Dakar pouvoir boo xam ne moom moo ko moom, xañ ko ki dëkk Touba. C'est injuste, du dëgg te du yoon. Léegi nag injustice boobu noonu di fa daw, état moo koy régler, te su ko bëggee régler da ciy waxtaan ak ka fa nekk, xamal ko ni lii la état bëgg, te li état bëgg moo gën ci réew mi. Lobby yooyu noonu nag loolu la ñuy bañ, parce que xam nañ ni li état bëgg su amee foofu ndëng te jeex fa. Yu bëri mu ngi am, état du ko mën a contrôler parce que dañ ko am fuñ ko yemale, tënk ko fa. Léegi nag pour askan wi bi taxoon, askan wi taxoon bi doon xeex pour tey changement bi am, pour ñu gis seen bopp ci nguuru Sonko ak Diomaye bi, il faut état jël responsabilité am ci biir Touba. Parce que yéen a ma gën a xam ni réew mu normal, réew mu normal doo fa dégg lii ñu ne la ay nit ñoo jug di tëj ay robinet pour askan wa wañ a naan. Loolu dafa maanaam dafa rusul sax. Buñ ne lee réew moomu réew man la, ñu ne la réewum diine la, ñu ne la foofu kër diine lañ koy wax. Kon je pense que man lii laa gis ni mooy régler le problème, mooy que état moo war a jël ay état nag kenn waru koo woo sax naan ko kaay jël sa responsabilité. Dafa am lu ko warloo ak waa population Touba, warul nangu lenn ak kenn di leen noot, ak koo mën a doon, ak ku la mën a jur, ak ku foo mën a bokk. Waruñoo nangu ñuy noot benn sénégalais. Képp koo xam ne nationalité sénégalais nga yor, état dafa yor sa kaaraange, warul nangu kenn di la noot. La preuve, man sama doom bu ma jur awma droit noot ko, waxuma la ak sama taalibe. Man sama doom bu ma jur mu dëkk sama biir kër, awma droit noot ko. Léegi les gens me disent que non, dëkk baay jàmbur lañ nekk, nañ régler wala ñu génn. Aw ma dañuy dóor ay nit sax gaañ leen, ñu ne non non, dañoo war a yem. Léegi duñ dem duma ji ñi fay ñi coupé ndox mi. Man nangu naa duma nañ dëkk baay jàmbur nga nekk, def nga loolu yoon, duma nañ la. Waaye nañ dem duma ji ñi yor ndox, ñi coupé ndox mi, xam nañ leen, xam nañ leen, mais état lañu woo, état lañu woo de. Te état moomu lañ ne barki Dembo Njaay sa yoon nekkul si lii, sunu dëkk la, lu ñu neex lañ fiy def. Fekk loolu mu ngi am nag, mooy su la arrangé nga ne état na ñëw parce que tali bii état moo ko mën a defar, état ñëw defar. Waaye bu état bu waree jël ndigal nga ne ko sa yoon nekkul ci dëkk bi, maa ko moom. Make sense? Megul sense, megul sense, maanaam yenuwul maanaa. Léegi nag c'est à état de protéger toute la population sénégalaise, te Touba en fait partie. Ngeen baal ma, loolu laa leen indiloon tey. Je pense que j'ai été clair. Jaa ngeen jëf. Waaw, gaz moom maa ngi kontaan si yow, parce que képp kuy wax waxu dof rek bloquel nga ma ko, parce que man defe naa man mii maa bëgg Touba, man mii maa bëgg Serigne Touba, te du ma nangu kenn gën maa bëgg Serigne Touba, parce que man maa ngi wax pour mbir mi baax. Defe naa ñi bañ Touba mooy ñëw wër di couper vannes yi pour askan wi bañ a naan. Defe naa ñoo bañ sëñ Touba, ñoo bañ sëñ Muntaxa, parce que ñëpp xam nañ ne li sëñ Touba Muntaxa bëgg mooy askanu Touba dund ci jàmm, dund ci dal, dund ci diine. Waa léegi ku ma saaga ci lii wala nga may xas ci lii wala lan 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 nga bëggati lan, man ma lay wax ni solution yii lañu war a def pour askanu Touba ak Touba am jàmm, injustice ba fay am mu deñ, lobby ya fay am mu deñ.
Ñun ñëpp dégg nañ Cheikh Thioro Mbacké moo toog ne Touba lañ joxe hôpital, njëgu hôpital ay milliards, ñetti sëriñ séddoo ko. Cheikh Thioro ko wax. Sëriñ yi séddoo xaalisu hôpital ba ñu ngi ci biir Touba, xam nañ leen. Ñooñu jote wuñu ak dara sëñ Touba, jote wuñu ak dara sëñ Muntaxa, ñooñu dañoo jubadi. Léegi boo waxee yii, pourtant bi ko Cheikh Thioro di wax dañ doon tàccu ne dëgg la, mais instant yi bu ma ko reprendre, man damaa bañ sëñ Touba. Te pourtant loolu dëgg gu wér péng la. Ay nit la ñu jël alal pour defar hôpital tam dama ci am confirmation, waxtaanee ci murid bu mag, mu ne ma ko naa sëriñ yooyu yëpp mën naa laa jaaral seen tur. Billaahi wallaahi wa taala, su ma tuddoon ki ma ko wax, su ma tuddoon ku ma ko wax, mu ne ma bu ma la waxoon ñooñu sax da nga naan noonoo, lii mënul nekk. Léegi injustice boobu duñ ko dindi ci duñ ko dindi, duñ ko dindi. Askanu Touba bu ñu bëggee ñu dund ci jàmm, li ñu xeex ñu gis bénéfice bi, ay nit bañ a aakimoo seen xeex, lépp lu war a ñëw ci ñoom ñu raket ko ba ndox mu neex yéene wuñ leen ko, mais ñooñu dañ la war a xeex ak ñoom ak fu ñu ku leen mën a jur ak nu ñu mën a sant, ndax loolu la sëñ bi bëgg, je pense, te loolu état moo ko mën. Kon man li may wax, ça n'a rien à voir ak bañ dara, ça n'a rien à voir ak contre dara, ça n'a rien à voir ak xeex dara. Je dis la vérité, te li may wax c'est limpide, c'est clair, c'est dafa leer, mais les gens ne veulent pas comprendre, comme si que ñoom dañoo sëq seen xel yi. Boo waxee ba boo nee Touba moom, li nga war a wax rek mooy non, hey Touba, non, gars yi dañu Touba xoola foofu ngëneel la, àjjana la, ñoom yooyu lañ bëgg di dégg. Man nag du ma wax loolu, man moom nekkuma sax ci yooyu, ay naan ay fii boo fa ngand wax yu ngand yooyu quoi. Moo waral gis nga gaayan boobu li mu wax, gars yi di ko di dal ci kawam, mooy ki man foofu laay daanelee sax, ki saaga ki ne woon sëriñam, dallu sëriñam moo gën Baqara ba naasi. Gars yi xam na ni du dara du ko ci fekk, man maa ko ci njëkk a dénoncé. Léegi ñoqaliwaat na, nee na sëñ Muntaxa siège bi muy toog moo gën kaamil bi. Gars yi di gis naa leen nag ñu koy dénoncé, ay nit yu dëkk Touba, ay nitu tariqa, ay nit yi ñun ñii di ko dénoncé naan kilim wax, te chaque jour ñu dégg lu gën a rëy loolu te ñemewuñ koo wax. Nañ dénoncé yëpp rek ba ñu noppi. Waa ji li tax mu sañ a wax loolu, waa ji ñeme boo ko doon fay ay milliards, doo ko doon fay ay milliards la milliards, du ne man sama dàll moo gën sëriñ diw milliard. Kon li muy def xam na ni yàlla amu fi représentant, yonent bi lu ko fi neex waaye wax. Kon ñooñu ki amul ku leen geeral, amul ku leen xeexal, boo leen wax lu la neex du mujj fenn, mu wax ko. Mais contraire bi boo ko ne woon ok, léegi da nga ne siège sëñ Muntaxa wala siège sëñ Babacar Sy Mansour moo gën kaamil bi, du loolu la wax, nee ko mu wax contraire bi rek, na wax sama siège maam moo gën sëriñ diw, du ko wax mukk. Gars yi xam nañ li ñuy wax, xam nañ ni réew mi réewum bokkaale la, réewum ku gën a réew la, réewum làq sa sëriñ la, sëriñ moo fi gën a ëpp valeur yàlla, sëriñ moo fi ëpp valeur yonent bi. Waxal yàlla lu la neex, waxal yi liñ la mën a muñal nga wax ko yàlla, liñ la mën a muñal nga wax ko yonent bi, muñul la ko muñal nga wax ko seen sëriñ. Moo tax mu wax lii, loolu kese la. Mais boo ko doon fay ay milliards yi milliards yi milliards du ko wax. Man lan laa wax ab sëriñ? Exemple li ma wax ab sëriñ, man dañ maa conférence de presse la, taf ma ay photo di ma saaga, police di ma wër, gendarmerie di ma wër, ay nervi di ma wër, ay taalibe di ma wër. Te xamal lan laa wax, te dama koo jéggalu sax, ndax sëñ ki ma ko wax nee na dama kaa tooñ, ma dem jéggalu ko parce que kilifa la, mag la, ma dem jéggalu ko te teewul taxul man ma am jàmm. Am na problème, am na Sénégal, chaque jour ma leeral ko. Problème am na Sénégal mooy coow wax Adji Sarr ak Sonko bi mu mettee, ma ne ah problème bi ñu ko yëkkati waatee ba ma am problème, ma ni am na benn sëriñ de bu fi bàyyi coow lii dem di lijjanti beneen coow bitim réew, te Sénégal soxla ku ko àttee ci coow lii, te réew moom doon àtte sax juboo, ñu ngay xuloowaat seen biir. Lii laa wax ci plateau, ñu ne man damaa saaga, dañ may rey. Mais xool leen kii li muy wax. Man lii laa wax, ñu defal ma conférence de presse, menacé ma de mort, ne man damaa ñàkkee teggin sëriñ ba ma dem baalu ko, ndax mag la, kilifa la, ñu ne ma xale nga, demal nga baalu ko, loolu du la wàññi dara. Ma dem baalu ko, teewul police di ma wër, gendarmerie di ma wër, ne dañ may ay nit yu gàtt, ne dañ may rey. Léegi kii xoolal li mu wax alxuraanul karim ba pare, gaa yooyu doon wax seen pas-pas, ñu naan nañ bàyyi pas-pasu nit ñi. Xoolal alxuraan ñaata pas-pasu nit la. Alxuraan lii dafa jaroon sëriñ yëpp def déclaration, bu dee yàlla moo leen fi nekkal. Kilifa diine yëpp dañoo waroon génn def déclaration. Koo ci lii mu wax nii, ku mu ko ci waxoon maamam ñu def déclaration. Cheikh Omar Diagne coowam li, Cheikh Omar Diagne lan la wax? Bindu mag ñi dañ leen war a améliorer. Ngeen gis ay manifestation. Kii ne alxuraanu karim pas-pasu Milliards yi milliards jullit, mu ne dallu sëriñam moo ko gën. Ñu ne doyul, mu ne Alxuraanu Karim, siège bi sëñ Muntaxa di toog moo ko gën. Ñu ne doyul, mu ne siège bi sëñ Babacar Sy Mansour di toog moo ko gën. Maa ngi jégalu quoi, mais Sénégal, Sonko ak Diomaye, yërëm naa leen trop. Yéen a ngi bëgg a jub defar réew mu naafiq, réew mu ñuy toroxal Yàlla ak Alxuraan, yëkkati fa ay nit teg leen palaasu Yàlla. Te ku ko wax ñu ne yow yaa bon, ku ko wax ñu ne yow yaa yées. Man ku tuutal Yàlla amatuma respect ci yow. Ku nekk kilifa yi seetaan Yàlla ñu koy tuutal, da nga mën koo faj fajoo ko, man amatuma respect ci yow. Parce que xoolal sama dayo bi ma am, duma kenn, sama wax siiwul, kenn bëgguma, kenn bëgguma xam li may wax am eggul fenn, te daf maa naqari ba mënumaa taal sama live mettit lu ko. Yow nga am kàddu bu raw sama kàddu, nit di fowee Yàlla, di fowee Alxuraan, nga mën koo faj, nga noppi ci, te nga ni Yàlla ngay teewal. Moo tax si on dit que fii Sénégal amul kilifa diine, kilifa tarixa moo am, après da ngay nangu, parce que bu fekkoon kilifa diine moo am Sénégal, non, kàddu yi kenn du ko yëkkati biir Sénégal. Alxuraan, Alxuraan, Alxuraan. Non mais gars yi, ngeen baal ma waaye maa ngi jégalu quoi, bëgg naa toog ba ci kanam, mais maa ngi jégalu quoi.